Yow rek yaa fi signé accord pour génn ci kaso bi. Li nga signé nag moo tax nga jàpp ne koo gis daa signé. Ay so non, Pape Ndiaye, yow war na laa wayal ne la sa yaaba ji bari na lool. Bàyyi li yaaba ji te laale. Lii bu doon bombi jigéen la sax tiire na ko, bu doon misili jigéen la sax tiire na ko. Waaye na misil yi ñëw, waaye moo gën ngay dalal nit ñi di leen piéger ak naan leen nangam ak nangam seen client yi luñ signé. Yow rek yaa fi signé accord pour génn ci kaso bi. Li nga signé nag moo tax nga jàpp ne koo gis daa signé. Ay soobul ci liggéey bi muy misil yi ak bomb yi. Y a pas quelqu'un dans diggante Sàmb quoi. Sa ñaari Sàmb yi, y a pas quelqu'un quoi, y a pas quelqu'un. C'est pas le homme Pape Ndiaye, wax dëgg Yàlla, parce que talaata ji nag nga ñëw foofu ci plateau bi nag di gaaruwaale ak yooyu, nit ñi dañ ciy bëgg a sonn nag. Misil yi moom da nga koy indi baa ñu noq la nag moom. Lu gën a gaaw loolu nag nga def ko nag. Misil yi moom da nga koy indi mbaa ñu noq la, waaw. Yow di weetal meetar sa client yi waxuñu la liñ signé doo a génn. Booy yor seeni këyit signé lu leer naññi, ñu jàppoon leen ba mu neex leen ñu bàyyi leen, nga bëgg a nekk ci kër gi di fent dajale rek. Ah, waaye bu ñu sonal Pape waay, yow yaaba jaa gi bëgg a yàgg kat. Lii bu leen musilu jigéen la sax dóor na ko bu yàgg.